Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam Soxna Jaara, Soxna Jaara.
Noonee la gën a féetalee Mbàkke ay laxasaayam, ànd koog ak waa Thiès gépp, moom mu jiitu Mbàkke, waa Thiès topp ci gannaaw, ànd moom ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Kon xam naa dañuy jox.
Di ko jëmewaat ci yéen. Li tax nag nu yëkkati kàddu gi mooy Yàlla daa dogal daanoo ne fii fi yéen ba noppi dëkk Thiès, nekk fa ak moom. Liggéey bu rafet ba nga xam ne bàyyi ma ngi ko doon doxal, mi ngi rafetal liggéey boobu ci mbooleem bunti kër Sëñ Tuubaa yi, ci mbooleem ëtt yi ak ci taxawaay yëpp. Mbooleem kilifa ya fa ne am lante naag ñoom alaaxa yu mat alaaxa. Jàkka ja yi te lañ fa daan def dara soppikuwul. Fuul ku masxoon bi tay la gën a yokk. Gàmm gi ña ngi ko fay taxawal. Mboolem loo xam ne baayam daan na ko def ci lu baax jëme ko ci mboolem këru diine yi, ma ngi ko fay def. Li tax ma la koy seereel nag, ndax bu dee damaa ne fii fi yéen bokk sëñ Xaadim Lo Gaydel, ñoom ñaar ñu bokk liggéey Sëñ Tuubaa bi foofee ca Thiès, ma lay leeral ni sëñ Seex rafetal na lépp. Serigne Saliou Touré nag dimbali na waa Thiès jëm.
Ak ay rakkam, ànd ak ay taalibeem, waaye ànd ak bokki taalibe yi nekk Thiès. Ñu di la ziyaare bu baax balay sa di ñaan fan wi gudd lool te ànd ko wér. Di ñaan lépp loo naal na nga ko matal yow ci sa bopp. Lépp loo sémb na àgg ba nga sémb yeneen naal yeneen. Am na yéene yi lépp lu baayam daan def mu di ko def. Nen daal mu ngi takk ak ndig, mu ngi takk ndigam taxaw ci sa ginnaaw di la déglu, li yeesal nag ak taalibeem bu baax a baax a baax. Def la ngay bàyyi, waaye mu jaay bàyyi gi nag doom gi jënd ko ak taalibe.
Mu ne di am mbégte bu baax ci jataay bi, di sant bu baax ci jéego yi nga xam ne def ngeen ko ba ñu jóge Thiès ba ñëw fii tey. Mu ne di ko ñaanal bu baax, di ko ñaanal baax suñ borom gën koo gàttandoog tawfeex sëriñ bi, ba liggéey bii nga xam ne moom la baayam yoroon mu àttan ko, dox ak moom kéem kàttanam. Yàlla gàttandu ko ceeg tawfeex sëriñ bi, lu di ko ñaanal lu kawe njortam fekk ko ci. Mu ne dégg nañ kàddu yi nga xam ne moom la sëriñ Amdi Touba Ndiaye yëkkati bu baax. Mu ne waaye alhamdulilahi rabbil alamin, noonee rek lañ ko bëggee woon. Mu ne taxawu sëriñ Saliou Touré ba, taxawaay ba. Mu ne buñ sañoon day gën a dëgër rek, waaye du dellu gannaaw mukk. Mu ne noonu rek la. Mu ne ni mu demee nii. Mu ne sant nañ ci Yàlla bu baax. Mu ne noonu rek lañ ko bëggee woon. Mu ne suñu xol sedd na ci baax. Mu ne gën a fas yéene gën a feddali suñu laxasaay rek, gën koo ànd ak yéen. Mu ne Serigne Saliou Touré moom, mu ne ba ñu suñu borom boole yàgg na lool, ca daara ja la woon. Mu ne suñu borom boole leen ñu déggoo lool. Mu ne amu ak juboo lool. Mu ne mu teel koo won yaakaaram ci moom. Mu ne ñu ànde ko boobee ba nim ko jiitoo. Mu ne loolu dafa gën di rafet rek, dafa gënoon di rafet, waaye loolu mës ta dellu gannaaw. Mu ne loolu moo nekk sama xol, moo nekk sama diggante ak moom, moo nekk it sama xel. Mu ne duma ko fàtte mukk. Mu ne na ne xam ne bët booboo rek ba mu doon xoole Serigne Saliou Touré, moom lay xoole Serigne Cheikh Touré mii ak njaboot gépp. Mu ne ñoo ngi gën a fas yéene gën a sàmm wëllëre gi. Mu ne di fas yéene gën a dolli ko kattan. Mu ne ci sax gi ñu bëgg a sax ci ak taalibe, ànd ko ak yéen. Mu ne ànd ko ak Serigne Cheikh Touré Ak njabootuk Serigne Saliou Touré gépp. Mu ne ak mbokk taalibe yépp. Mu ne noonu rek la demee. Mu ne jërë ngeen jëf. Mu ne jërë ngeen jëf. Sant na Serigne Cheikh baax ci taxawaay bi ak yitte ji. Kon na ñëpp tàll seen loxo tax amiin, te lu waay bëgg na ko fa si ñaan gi.
Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam soxna Jaara.